Salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey nag Boucar la ak Lamine, ndogu mbër lañu wax. Tey ñoo ngi fii si Pointe des Almadies, seet si fi benn champion ndaanaan nag, fekk ko si benn restaurant ñu ko naan restaurant La Marée. Muy kan? Muy champion, le grand champion Boy Bawol. Ma bëgg rek nga ñëw rek ñu fas yéene gis ndogu li mu ngi waram déet ay waleen.
Kon mbokk yi ñu suivre ci Lutte TV la ñuy wax tey, Leewtoo TV 100% lamb. Xam nga ñaari site yooyu nag ñoo fi def lamb 100% ci réew mi. Ñoo fi toogaat tey, toog ak champion bu mag Boy Bawal Boucar. Tey mu toog, Lamine na ci caméra bi. Boucar Kor Mama borom siin, maa ngi lay bëggee Boucar.
Babacar, maa ngi lay fay, di nuyu mbokku Sénégal, rawatina mbokku internetu Lutte TV ak Leewtoo TV yëpp, di leen ziar rek. Ni ngeen ko waxee rek, ndogu mbër la ak kooru mbër rek, Leewtoo TV.
Waaw, gis nga.
Seet si benn champion ndaanaan ñu koy wax Boy Bawol. Dalal ko rek.
Ma dalal ko ah.
Waaw.
Kon sama rakk ji moo wax loolu. Boucar Boy Bawol, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw Babacar, maa ngi lay fay. Asalaamaaleykum waa Lutte TV ak waa Leewtoo TV. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant sëriñ Abib Mbacke bu baax, sama sëriñ, di sant waa Ngor, di sant waa Bawal ak sërifi Ngor yëpp, sërif Wolino, sërif Sidaati, ñëpp daal maa ngi leen di sant, ndax combat bi ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax, ak sëñ Abdou Karim Mbacke. Waaw, maa ngi koy sant bu baax itam, ñoom ñëpp dañ ciy jàpp, soxna May Laxat, ñëpp sama gars yi nag ñi fi nekk, ñoom petit production, gars yi fi nekk yëpp maa ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Di sant sama mama aji buguma fii Pointe des Almadies, La Marée.
La Marée.
Maa ngi koy santaat bu baax a baax, ndax parce que li lépp moom la. Waaw, ndax moom côté bu ne daf ma fay jàppale, côté bu ne, heure bu ma ko fëggee billaahi di si def xaalisam, di si def lu neem. Xam nga maa ngi koy santaat bu baax, di sant daa Ngom.
Daa mu Farba Ngom.
Waaw, papa.
Kenn du daa.
Maa ngi koy sant bu baax, combat bi da see war a jàpp bu baax a baax. Moom bu si papaam jàppee moom moo tax. Xam nga nee na combat bi dinañ ci jàpp bu baax a baax, te lu mu si jàpp doyul. Mara kan da koy jaral mu jël otoom, xam nga fu ma bëgg a dem, din yaak entraînement, salle, essence, lépp moo ko gérer. Maa ngi koy santaat bu baax. Petit production mi, heure bu ma ko fëggee ne ko 200 000 laa soxla sax, mu jox ma ko. Xam nga moom da siy jàpp bu baax.
Sama noonu la amee doole.
Waaw, wax dëgg Yàlla moom sama waay la. Comme ni yeneen promoteur yi ma jàppale, ñoom Assane Ndiaye, noonu la may jàppale man.
Am na solo.
Xam nga moom borom baax la sa, xam nga sama doomu ndey la. Waaw, côté boobu sama gars yi fi nekk yëpp, ñoom Xeeru Ngor, ñoom Fëgg la, ñoom Sita jeewo bi itam maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Waaw, moom itam Waali la war a wax mu jàpp si combat bi.
Non, Waali kay dina ñëw, ndax bu jeewoo ñëwee xanaa Waali dina yegg si.
Ndax Waali Seck sama combat ak Koña jàppale woon na Koña. Xam nga mais jotuñu woon gisante quoi. Te maa ngi moom fi mu dëkk ak fi ma dëkk parce que ñeenti kër a dox suñu diggante, ñoo bokk koñ.
Yéen a bokk koñ.
Même daa Ngom itam ñoo bokk même koñ. Ñoom itam bu si papaam jàppee, xam nga.
Am na solo loolu. Kon Lamine kii daa mel ni sant na la, woote na ba pare. Léegi dañuy dem directement ci koor gi. Yaa ngi woor?
Waaw, maa ngi woor.
Ñaata fan la ñu am ci koor gi?
Tey am nañ 22.
22 fan.
Waaw, 22 fan. Waaw.
Ab woorkat ci biir weeru koor lu ko war ak bu koor jeexee?
Ak bu koor jeexee, non, ñëpp a war a woor, ndax lu Yàlla santaane ak li comme ay bëre yi fii rek la yem aduna, te xam nga soriwul quoi. Moo tax li Yàlla santaane, koor ak julli, loolu devoir la ci doomu aadama, dañ ko war a def. Waaw, jullit bu ne da ko war a def, comprendre li si des nag, xam nga ñu bàyyi ko si loxo Yàlla. Noonu la demee.
Jàngal Alxuraan?
Waaw, jàng naa alxuraan, amayata bi jeexal naa ko. Xam nga ma jóge fa dugg français, dem ba CM2. Xam nga rek taaw moom yaa ma gën a xam. Day laaj day waaw, teel a bàyyi jàng.
Boucar, loo ko bëgg a laaj?
Waaw, li ñu ko bëgg a laaj rek mooy Boy Baol ni mu sooboo ci làmb sax, ban at nga dugg ci làmb, ban at nga lekk xaalisu làmb ba xam ne yow mbër laa war a doon?
Waaw, man ay 2006 bi ma njëkkee mbapat, année bi ma njëkkee mbapatee laa jël ay drapeau yu bëri, mooy ay poussière, di dem ay wakaam di fa jël, di dem ay ci àll bi, ay coombi, ay mbeelo ngi, ay gànjaay, di bëri ji fu ne, di dem ay ngaay mexe di fa bëri ji. Année bi ma njëkk a duggee ci mbapat mooy ay 2006 2007, si laa jël ay drapeau te doon lu ndaw nag, matuma woon sax 60 kilos.
Waaw, di jël ay làmb, noonu la demee.
Léegi Boucar laaj na loolu, man li ma lay laaj, lutte avec frappe kañ nga ko njëkk a bëri?
Lutte avec frappe, maa ngi bëree sama premier combat 2010.
Ak kan?
Kool bu Zap.
Ku daanoon?
Man maa ko daan sama premier combat.
Arène ñaata combat nga ci am?
Am naa 18 combat.
Ñaata victoire?
15 victoire, 3 défaites.
Défaite yi bu ci gën a naqari ci yow, boo ci fàlle ko mu metti la lool?
Défaite yëpp a naqari, ndax xama nga am combat fara si xaalis bu bëri. Xam nga ànd ak say mbokk ñëpp a ñëw, télé yi nga ñëw am défaite, daf lay naqari. Wax dëgg yàlla mënumaa jooy défaite nag, mais nag daf may metti sama xol.
Yaa ngi jéen.
Waaw, yooyu yëpp a metti, défaite boo am daf lay metti.
Yaa ngi fàttaliku de combat ak Diène, Boucar?
Combat ak Diène Kairé, ndeysaan dafa ñëwoon, nit ñi joxoon ko favori sax.
Waaw.
Nga gis combat bi ñëw ni mu demee. Mais man si combat bi may ñëw sax, digganteem ak Ama Neex, parce que da nga ñëw sumeeku, ñu bëri ne kii entraîné wul. Loolu lu ko waral, poids boobu, surpoids boobu nga defoon?
Waaw, sama combat bi passé jël naa poids nag, ndax parce que maa ngi doon peser ay 113 kilos. Xam nga loolu dafa ëpp si sama taille quoi, lan wax. Experts yi ñoo ko wax quoi. Mais damay xam ne làmb la. Mais combat boobu li ma si daj, dama see daj ay coono. Billaahi, ñàkk ci xaalis bu bëri, daj ci lu ne maak sama gars yi, mooy sama staff bi. Dañ see daj lu ne daal. Ak sama xam naa moom, est-ce que mbër dina jël combat du entraîner? Man loolu laa njëkk a xama, d'accord ma loolu. Mu la fayee xaalis, fay kee xaalis, da nga war Waaw, da nga war a entraîner, rey sa bopp ndax say supporter.
Da ngay entraîner daal. Léegi Boucar, Man da ba tey combat ba Boucar tudd dama siy des. Parce que Boucar, man bisu dama seetlu combat boo xam ne dafa gaaw.
Gaaw.
Et puis tamit mu mel ni da nga xeeboon ki nga xam ne nii mooy Ama Neex, wala nga umpule ko. Lu waral gaaw ak lu taxoon nga xeeb ko?
Waaw, mosuma bëre combat bu mel noonu, xeexuma, bëreewuma, defuma dara.
Lu ko waral?
Daanu xaw ma yàlla.
Ah non, xam nga yàlla buñ fa yàlla moom ñun ñëpp moo ñu bind, mooy dogal.
Waa, xaj na nag.
Bëri bi la ñuy wax quoi.
Xaj na nag jël naa fi mbëkk boo xam ne bi ma yeewoo sama fii dafa neewi, daf maa mbëkk. Wax dëgg yàlla, xam nga am na loo xam ne boo koy wax dañ naan day salteel defetu jàmbur, mais barki Serigne Touba ak sama combat bi di jub daf maa mbëkk fii. Fi may reculer nag pour amaat sama bopp, xam nga rek Ma dagg.
Mu fël la.
Mooy loolu, mu fekk ma fa rek yeggali combat bi yem fa, noonu la demee. Waaw, ñu dem si leneen.
Nga jóge fa léegi. Jëlaat nga combat fi mu nekk nii.
Waaw.
Parce que yow ak ki nga xam ne nii moom mooy Marley la ñu wax.
Marley.
Yéen ñaar ngeen bokk ku leen daan muy Diène Kaïré. Ba pare yéen ñaar ku ci ni jóge ci defet. Boucar, loolu yaakaar naa est-ce que nar naa yomb ci moom wala ci ñoom ñaar?
Waaw, combat bi daal combat bu neex la, ndax moom daa am fu mu jógee, am fu mu bëgg a dem. Man itam ma am fu ma jógee, am fu ma bëgg a dem. Moom yabul ay supporters am, man itam yabuma samay supporters, yabuma itam ñi may jàppale, yabuma itam waa Njaan fi ma juddoo, yabuma leen. Combat bi li si war lépp dinaa ko def. Yàlla nag mooy may ndam, mais wax dëgg yàlla liggéey nañ loo xam ne gëm nañ ne dinañ am ndam si combat bi.
Gëm nga loolu?
Waaw, ànd na nag suñuy mbokk ñëpp. Waaw, te ñu ngi liggéey bu baax a baax, ñu ngi ànd ak suñuy coach, ku si mel ni Père Ibou Diop, ku si mel ni sama nijaay Père Zallo, ñoom Zal Thiaw, ñoom Issa Faye, ñoo ñëpp maa ngi ànd ak ñoom.
Yaa ngi ànd ak ñoom.
Waaw.
Mais Boucar, loo bëgg a wax?
Foofu mu ñëw noonu sax si Zallo bi, démb sax journal bi relaté na ko. Ne mu ne Boy Baol Zallo la recruté. Lan nga gis si Zallo ba tax tey nga wóolu ko, jox ko sa bopp pour mu entraîner la ci combat bi?
Waaw, dama xam ne dafa am xam-xam sa Père Zallo monument la, monument la si làmb. Nun bawal bawal yëpp ñoo ko war a jox loxo. Comprendre comme ni ko Tapha Tine di defee ak comme ni ma koy defee, ndax Tapha Tine bu amee combat bu mujj bi woo na ko mu jàppale ko bu baax. Man sama combat bi woo naa ko bu baax. Dem rek ñoo liggéey lu metti. Incha allah tey rek xam naa bu émission bi jeexee, incha allah xam naa dina am lu liggéeyaat. Man maak moom ak Père Ibou Diop ñooy liggéey lu metti ak booy yi.
Boucar, li nga ko laaj am na solo. Damay relancer waat ci ba tey question boobu. Lan nga manqué le yow, loo manqué le ba tax tey nga dem jëli Zallo ngir mu fas la ko yéene yokkal? Dañu bëgg nga wax ñu li nga manqué le ba woowi ko.
Waa, li ma manqué le, mbër ba noo matal lépp.
Waaw, mais loo manqué le ba xam ko?
Ndax bi ñëwee nee na ma wax dëgg yàlla booy am ngay qualité bu baax, mën nga bëre, ñime nga, am nga doole, mais xam naa ne buñ teeloon a liggéey yaa ngi ci kaw.
Loolu la wax.
Waaw, loolu la ma wax. Ba pare nag am na faa yu bëri xool gis na ko si man, ma ngi koy corriger si man. Loolu laa ko doon doye te ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax.
Yan faay?
Non, du ma ko wax fii. Bu combat bi passé dinañ gën a waxtaanaat, ma wax leen faa yi.
Yi muy corriger ci yow.
Incha allah.
Zallo yaa ko wax, ku ko xam-xam ne bi muy bëree moom ay bëreem Boucar day def ay déplacement, maanaam ay déplacement latéraux. Dina déplacé wu bouger ut xeex. Mënuloon, daawul xeex, mais mbër mosu koo duma. Te daan na song, te bu la songaan Te bëriwu rëyu kon.
Te bëriwul woon doole.
Est-ce que loolu booy, parce que yow gisuñu ngay faral di def façon bëri yooyu, est-ce que loolu Zallo doon def bu ko bëggee def ci yow, est-ce que dina yomb?
Lu ko raw sax day nekk si man incha allah instant yi. Ndax man moom yaakaar naa boo may jàngal da nga may corriger lu ndaw rek. Ndax bëre moom li ma si man wax dëgg yàlla bëri na. Mais dañ naan jàng la rek, comme booy jàng alxuraan ak français, mënoo jeexal téere yi. Chaque année am loo war a jàng, noonu la demee. Waaw, daf may corriger di ma jàngalaat leneen. Waaw, man noonu la demee daal.
Boucar.
Waaw, noonu la demee. Nga jub bés nag, yow ak Marley ngeen war a bëre. Boy Baol, naka nga jàngatee Marley bëreem? Lan la mu ne?
Marley ndaanaan la, ndaanaan la de. Te xam naa ne li ma xam si moom day miime, gëmul xeex. Yàgg-yàgg ci suuf la jëm.
Day yooru.
Waaw, day jël jéem a plaqué takk yooyu wala lool. Te incha allah ña ngi ciy liggéey, incha allah xam naa ne combat bi dina neex daal.
Dina neex.
Ndax moom am na fu mu, comme ni ma ko waxee léegi rek, am na fu mu bëgg a dem, man itam am naa fu ma bëgg a dem. Te yaakaar naa du ma ko may dara Marley.
Man dama koo jël mu ne Boucar, Marley nee na Boy Bawol maa ko ëpp doole, maa ko ëpp fit, maa ko dàq bëri. Te nee na da ngay xaar parce que daan moom mënu la koo bañ a def.
Waaw, loolu yëpp ku ko ëpp yàlla na daan jour ba. Marley dama ko koy wax mu koy dégg.
Wax ko ko.
Marley, dama lay wax ne bu fekkee yaa ëpp doole, yaa dàq xeex, xam naa ne yow mosoo dóor kenn, mosoo duma kenn. Marley mosul duma kenn. Sa incha allah bés ba bëgg naa ko wan ardo lu muy jariñ, bëgg naa ko wan jour ba.
Da ngeen fa da nga xalaat Marley dafa nekk ak yow ngeen di dem ardo kay?
Bëgg naa ñu dem ardo nag.
Est-ce que dina la ko xaare?
Su ne la ko may.
Dina ma ko may. Waaw, dama bëgg ñu cons combat bi.
Parce que ñoom man Boucar li ma seetlu ci Marley, bëreem da koy baatar, da koy résumé, xam na fu mu koy commencé ak fi mu koy jeexale. Est-ce que boo fa nekkee yow di lijjanti ardo, est-ce que du fekk moom mu def la la mu la bëgg a def ba dem?
Xam nga lu tax muy lijjanti prib dip? Condition la amul, condition la amul moo tax muy lijjanti ay prib arbitre soufflé bëre. Xam nga bëre trian laa ko mën a waxee quoi. Mais incha allah ñun ñu ngi liggéey daal ànd ak suñuy mbokk.
Yow da ngaa gis Marley combat bu mu bëre nga gis ne ki amul condition.
Saa bu combat bi yeexee mu bàyyi.
Est-ce que nekkul ne day bëgg a libérer supporters yi rek tamit, prix mu ñëw def li mu mëne, parce que Marley ndaanaan la de.
Non, day jeex, ndaanaan la, dama ko koy nangul, ndax ku nekkul ndaanaan doo bëre man, xam nga. Mais dama bëgg a am lu ma wane si moom pour yéeg si kaw, ndax sama morom yi amatul leen lu ma koy prouver. Boo yi ësoon ci làmb ji yëpp dama leen a daan. Boo yi ësoon ci làmb ji ñu naa leen ñii ñoo ës, ay Pape Mbaye, ay Mame Balla, ay trompeur, ñoo ñëpp ma tegle leen daan leen, comprendre ay koña, xam nga. Kon Marley xaj na mook trompeur sax bëre nan, trompeur daan ko. Yaakaar naa li ñu boole daal mooy defet moo nu boole. Mais xam naa ne bu ma daanoon ama neex du ma ko xool. Moom bu daanoon jéen kayre moom day bëgg a bëre ak man.
Day bëgg a bëre ak yow.
Waaw.
Am na looy moytu ci moom?
Dara xaw ma sax, billaahi dara. Man du loolu, du ma ko sax xelaat. Yàlla may na ma fit boo xam ne ku juddoo Bawal yaroo Ngor fii, kon am na amul leneen looy xalaat si nit. Man wax dëgg yàlla loolu du ma ko sóoraat.
Amoo looy moytu ci moom daal?
Non, awma dara loolu mooy.
Combat bi lu ñu si war a xaarandi, bëre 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 pur bëre wala xeex combat bi?
Waa instant yi moom li naan làmb moom lépp ngay liggéey, ndax xamoo fu muy jeexee, xamoo fu muy yem. Ñu ngi entraîné boxe, ñu ngi entraîné endurance, ñu ngi yéeg din, ñu ngi contact. Fu mu yem daal neex. Ñun pare nañ pour lépp.
Promoteur bi leen tëgg, loo koy wax?
Waaw, Baol Production moom ndeysaan daf maa bëgg, sama waay la. Moo tax bëgguma koo sonal si dara. Billaahi sama waay la moom. Tëgg bii mooy huitième combat bu ma tëgg. Yàlla def na benn defet laa si am.
Ci la tëgg yëpp.
Waaw, benn defet laa si am. Sa incha allah li muy ñaan si jour bi yàlla na ko si. Xam nga ñu ñëpp ñu gën koo jàppale, Bawol Bawol yi jàppale ko, gën koo jàppale, sponsor yi.
Waa lamb rek kay xanaa ñëpp.
Waaw, ñëpp daal. Dama xam ne Bawol Bawol yi dañuy jàppale ñeneen ñoo xam ne xam nga bokkuñu dara, comprendre. Moom mi dimbali mbëri Bawol yi nag di leen jàppale, moom itam dañ ko war a jàppale bu baax a baax. Sponsor yi gën a ñëw si moom te xam ne moom jeune la te mën naa dem defi leneen, xam nga, bàyyi fi la. Mais nag maa ngi koy ñaanal daal jour bi lim si wute yëpp mu am ko si.
Bawol am na jabar?
Non, bëgg naa nag, amaguma jabar de, mais décembre bi daal bëgg na maa takk soxna.
Kon am nga gel bu ma la déggee.
Gel moom mbër bu ne la awma gel day wax lu ko neex.
Lamine mu ne ñaata gel nga am mook Boucar?
Ñaata gel nga
Benn.
Ñeme nga ko tudd, nu mu tudd?
Ah.
Ñeme nga tudd tur bi fii nii?
Tuddal gel.
Waaw, bu leen benn problème.
Du ko daa ay comme am nga ko assumé.
Non, bu leen benn problème. Waaw, maa ngi koy nuyu.
Wax ko.
Non, bàyyi leen yooyu.
Waaw, ne ko suu maa ngi lay nuyu.
Waaw, suuf maa ngi lay nuyu.
Am nga métier?
Waaw, am naa métier, coffreur qualifié la. Waaw.
Ba tey nii yaa ngi mën nga koo
bâtiment, wax dëgg yàlla, lam ji moo ma tax ma arrêté ko, mais am naa fi diplôme sax. Bâtiment yu bëri, ay Almadi, Ngor, bâtiment yu bëri man maa ko doon liggéey. Te xam nga commerçant laa teg si. Xam nga bu dul lam itam dañuy nekk ci leneen, dañuy business. Xam nga di dem di ñëw di def leneen ak leneen, mais lamb ji nag dafa fiir na lay téye, doo def lu bëri, xam nga mooy loolu.
Boucar, laaj ko lu muy tàggoo.
Lan ngay tàggoo rek ak mobilisation? Foo toll ci mobilisation bi? Parce que moom xam naa ne ginnaaw raay beeg Pikine bi, côté boobu noonu yëmbal benn baraag bi yëpp moom ci ginnaaw am la ñuy topp.
Li ma leen mën a xamal daal, Marley dama koy noyer jour ba, incha Allah.
Ci lan?
Ci supporter. Ndax xam nga lu tax ma wax la lool? Ngor ak Bawal xajuñu sax Iba Mar. Bëgguma jour ba ay supporter am de bu yeboo ñu fanaane stade.
Déet waay.
Boo leen njëkkee dugg duñ dugg.
Non, duñ dugg. Ndax bi may bëreeg Diène Kayre Medina foofu la dëkk. Mais jour ba est-ce que am na fa cinq car stade bi yëpp man la. Sa booy bi da siy bëre Siteu bu Ngor moom itam, xam nga booy Ngor yëpp dañuy mobiliser. Te moom itam rawatina moom itam day mobiliser.
Ah, Siteu mi day bëri.
Waaw, moom ñoom ñooy booy yi ma xam ne ñoom ñoo ma daa supporter. Xam nga di jël peinture di ko bind ci miir yi, xam nga bu ne suba la combat bi, yàlla def nag ba benn booy fël si.
Muy Siteu.
Waaw, muy Siteu te da siy bëre. Nan wax waa Ngor yëpp jàppale ko. Sama mama aji bi itam amatuma leen lu ma koy wax. Billaahi.
Kenn du mama aji.
Waaw, kenn du moom.
Borom laa maare.
Waaw.
Waaye la maare neex Boucar.
Waaw kar, macha Allah.
Ah Boucar.
Waaw, fii moom macha Allah ba.
Waaye Boucar la maare waaye.
Waaw, laa maare.
Boucar maareel, xam nga luy maareem?
Waaw, maare mooy comme géej gi rek, des fois li ñu naan marée haute, marée basse.
Waay.
Comme des fois géej gi bu feesee, loolooy marée haute.
Maare ba ma xam ak bi nga xam du benn Lamine. Man xam nga ban maare laa xam? Ku kontaan ñu ne ko da ngaa maare. Man bii laa xam, Bawol Bawol laa xaw ma géej Boucar.
Ah.
Maare boobu laa xam.
Kon noonu la.
Kon mama aji borom laa maare.
Ñoo ngi koy nuyu.
Kenn du yow laa maare.
Ñoo ngi koy ziara.
Waaw, moom dafa baax. Ñëpp lay jàppale. Moom waxuma la mbër, mais ñëpp lay jàppale.
Ndeysaan.
Champion yi dañuy jàppale, di jàppale ñi nga xam ne duñu mbër sax. Xam nga moom daal amatuma leen lu ma koy wax. Li ma koy mënuma koo fay sax. Billaay dama ko def comme sama yaay bi ma jur. Billaay maa ngi santaat sama yaay bu baax a baax ak sama papa ak waa Njaan ak sama goro Mbay. Xam nga Mbay Jon.
Mbay yaa ko may jabar.
Waaw, sama rak la tak.
Léegi damay ñëw ci benn combat. Lamine nag ma ciy cok sànq ba tey. Tapha Tine Ama Baldé. Combat bi waxoon nañ ne ba parce que taxaw na, ñi ne Tapha moo xaw a reculer wala yu mel ni kii noonu, yéen en tant que ay frère Tapha Tine.
Waaw, combat boobu bu taxawee man Boy Bawal xam naa ne li Tapha Tine di wax dinaa si tax rip, ndax xam nga ay bawal bawal lan quoi.
Tax ci mbirum Ama Baldé.
Waaw, ndax Tapha Tine mu amee combat da si jàpp, day jàpp si contact yi.
Mais am na fu ñu jaaroon.
Tey suba rek woo na ma.
Am na fu ñu jaaroon de mook Tapha.
Waaw, incha Allah ale boo gis am na retour. Combat bi man dama yàkkamti mu taxaw. Combat bi ma si déggee ay riir tuuti rek dama koy woo téléphone ne ko waa combat bi dafa taxaw, mu ne ma non, dafa des tuuti.
Mais Jules Baldé na ren bu ngeen ko bëreewut moom bu déwee ne bu yeboo Tapha bàyyi te xam ne dootuñ ko jël.
Non, Jules moom xam nga rek moom nu mu waxee moom sunu grand la, nu mu waxee na ne war a waxee xam nga. Mais Ama Baldé gaa daan na Tapha Tine mais mënu koo bañ. Mënu koo bañ ndax ñoom ñaar ñëpp parce que dugg nañ fi VIP. Waaw, suñu waxantee dëgg quoi, làmba la nag, ku ne mën naa daan, mais incha Allah yaakaar naa ba combat bu njëkk ba ak bii yaakaar naa Dina xaw a ute tuuti.
Day wute daal. Léegi looy tàggoo léegi? Xanaa kon man na war naa mën a tàggoo de Boucar.
Waaw, war na mën a waaw, tàggatoo.
Waaw, tàggatoo woon na sax.
Non, tàggatoo.
Ah déet.
Waaw, li may gën a Waaw, damay woote.
Da ngay gërëm wala ngay woote? Waaw, woote de gën moo fi des.
Waa Boy Bawol family.
Waaw.
Ñoo ñëpp maa ngi leen di woo na leen ñu gaaw préparer combat bi ñëw na. Comme nañ ko doon defee ñoom Max. Waaw, Max ak ñoom Dame Touba, ñoom Siga. Xam nga ñoo ñëpp maa ngi leen di bégg bu baax ak tonto Aliou. Xam nga sëñ Mbacke, Cheikh Mbacke, xam nga ko.
Cheikh Mbacke.
Waaw, Cheikh Mbacke.
Cheikh Mbacke.
Cheikh Mbacke Sarak.
Déet, Boy Bawol dama ban rek.
Sëñ Mbacke.
Ah, Mbacke wax taximan.
Waaw kay, moom itam day jàppale Boy Bawol bu baax.
Ah yee.
Ak ñëpp daal, Petit Baye Fall ñëpp daal nañ ñëw ci combat bi ñu mobiliser. Waa Ngor nag maa ngi nuyuwaat.
Yëgg bëgg Boy Bawol.
Waaw, noonu bu bëgg.
Baye Fall.
Xam nga maa ngi leen di nuyuwaat ñoom ñëpp daal. Waa Ngor yëpp nañ mobiliser, ñu gën noo jàppale. Maire Ngor bi ati ant kii ati Dañ koy woo mu ñëw jàppale ñu.
Ati.
Ñun xam nga lan lan bëgg, bëggoon soxlawuñu mu jox ñu xaalis de, mais tout tànk yi génn.
Ñëw supporté ji.
Waaw, tout tànk yëpp ñu génn.
Mais ba xam nga ne bëgg nañu.
Waaw, maa leen gën a kontaan wax dëgg yàlla.
Kontaan nañ ci yow.
Lu ñu def si yéen itam xeeb nañ ko.
Boucar.
Waaw.
Boucar, kontaan nga daa mel ni de.
Waaw, tey moom kontaan nañ.
yaa ngi Melestiku rek.
Waaw, ndogu bi moom kar macha Allah, xanaa rek di jox gars yi rendez-vous rek.
Waaw.
Waaw, aca tëjal.
Ndeysaan, kookoy Boucar Ndour, borom Fatick, l'homme da Jaxaaw. Petit, dégg nga sa waay li mu wax, ngeen di ay doomu ndey comme ni mu ko waxee, looy sànni ci li mu wax, lu mu ci lu gàtt?
Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, ju sant sama ñaar waaj, di kontaan ci yéen comme teew bi ngeen teew jël si mbër. Ñu koy rafetlu ko waa Lutte TV ak waa Leewtoo. Marley moom li ñu koy wax mu gaaw a ñëw gaaw a daanu rek, loolu rek lañ koy wax.
Loolu ngeen koy wax.
Di sàkku ñaan ci waa Bool gépp, waa Diourbel, waa Touba, xam nga képp kuy Mbàkke Mbàkke ñu la woo ci combat bi. Salim Mbaye bu doon jinne ñu nga mu jàppale sama doom lay, kii sama xarit la, na ko jàppale bu baax. Te képp ku may ñaanal bëgg naa nga ñaanal ko, jàppale ko, Yàlla suñu borom may ko ndam incha Allah. Marley na gaaw a ñëw, gaaw a tëdd rek, gaaw a ñibbi. Moo gën si moom daal.
Kontaan ci yow.
Su ko deful na leen lu ko ci fekk moo mooy lool, yaa ma gën a xam.
Waa, yow sa rendez-vous kañ la sa làmb?
Non, 2 jours après Korité, après ñu jëm ci le 16.
Fa jógee rek dem le 16.
Bu ñu jëmee jóg le 16, sama waa Bambey ñoo xëpp ci mooy loolu.
Mais seen jàlla bi lii lan la ku leen jox lii?
Ay bagage.
Saraxu Marley la.
Saraxam bi la.
Marley dafa neex a daan trop. Sarax
Xanaa ah ñun de bu ngeen ci pare xanaa di ngeen ñu ko may maag Lamine.
Lii mooy saraxam.
Non, waaw, mais lii sarax bi la Marley.
Combat ba lañ leen koy jox.
Suuru combat la leen ko jox.
Jeewo, doomu ndeyu Wally Seck ak Boy Bawal. Jeewo, maa ngi lay bëggee.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, mon frère, di la ziar bu wér a wér a wér. Di am
Boo xool yaay dugal na.
Yokkal kàddu.
Di la ziar bu wér.
Waaw, dugg na.
Di am kontaan.
Sama biir bi sax moom def nii ba yàpp bi génn ma boole.
fekkee jotaay bi, ndax ki woote daf ko jar. Xarit la, frère la. Donc mu nekk nit ku baax, nit ku humble.
Yàpp ak jën laa boole, yàpp ak jën. Yàpp ak jën.
Maanaam Bawol ñoddiwul dara, nekk Baye Fall, xam nga. Donc dañ koy ñaanal ci di mu jëm, Yàlla na ko ci Yàlla may victoire, parce que ku ko mérité la nag, franchement parler. Fulla baa ngi fi, conviction baa ngi fi, jom baa ngi fi, doole baa ngi fi. Donc ñun ñëpp dañ ko jàppale, nekk ci ginnaawam, ñaanal ko, ndax bu victoire am ñun ñëpp suñu victoire la.
Kontaan ci.
Ndax amuñu lu dul ngor.
Kontaan.
Donc voilà, ñu ngi koy béggee bu baax a baax, di koy ñaanal jaajëf.
Paul, ba tey ngay doomu ndey Boy Bawal, li mu wax loo ciy dolli?
Waaw, li mu wax dama koy rafetlu rek, parce que moom nekk na boo xam te ne wax dëgg fa Yàlla naqarawul nekkal quoi, te loo ko sëf tam da koy sëfoo, comprendre na. Te nag nit koo xam te ne am na yar, am na respect ci doomu aadama, xam nga. Te wax dëgg fa Yàlla combat bi ni mu ko jëlee mosu ko jëlee combat, xam nga. May ñaan Yàlla nag waa Ngor yëpp ñëw ak waa écurie bi, xam nga, ñu mobilisé wu comme ñu doon def, jàppale ko, Yàlla may ko ndam quoi.
Kontaan ci yow.
Waaw, franchement nit ku baax la, tam nit ku mooy loolu daal.
Am na solo.
Yàlla nañu Yàlla defal ndam daal si kàttanu Yàlla moog Siteu, xam nga. Di ñaan waa Ngor yëpp, xam nga, ñëpp mobilisé wu ñëw jouru combat ba, Yàlla defaral ñu sutura daal, ñu am ndam quoi.
Kontaan ci yow.
Ok, merci beaucoup.
Kon nag gars yi, noonu la fi demee woon comme ni ma leen ko waxee woon rek. Gis ngeen ndogu li tey la maare kenn du meer aji ak waa këram.